Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Kër Baylaat. Kër Baylaat di yoon woo xam ne ku fàttaliku 4 at, 5 at ci gannaaw, kenn daawu fi jaar. Murid yi ñoo dajale seeni 200 liggéey fi rajo bu mucc ayib, mbokk yi, ba oto yi di dem di dikk. Laataa ñuy defar barab bi nag, oto daanu na fi ba tey, saret daanu na fi ba tey. Ci la murid yi jaaju jël seeni 200 defar fi rajo bu mucc ayib, mbokk yi. Tey ñu ne dañoo am soxla ci yoon wi, dindi ko, toj ko. Touba ca Kanam yëgul, kenn yëgul, xamuñu lan la ñu fiy liggéey. Ndax lii jekk na? Ndax lii jaadu na? Ndax lii respect la? Su fekkee ne defaruñu ba waa Touba jël seeni 200 di defar entreprise boo xam ne kenn musta xam lu mu def ci dëkk bii ci responsabilité sociale d'entreprise, di gagner ay marché, yàgg fi lool, gisuñu ambulance bu mu fi maye, gisuñu hôpital bu mu fi tabax, gisuñu mukk Touba nekk ci ay jafe-jafe gestu gis ko. Waaye bu ñu ko déggee rek, ay chantier ma taxaw, ndaxte yéex nañ ko jox reliquat mu dakkal liggéey ba. Tey nag moo ñëw fekk fii nga xam ne murid yi ñoo ko defar ba oto yi di dem ak di dikk, muy yoon wi am solo, di yoonu jurit, muy yoonu am solo, ñu duppee ko Kër Baylaat. Xool leen ni ñu ko def, kenn yëgul. Ñun daal dañoo xëy rek ñu ne ñu rajo ba Touba ca Kanam defaroon Kër Baylaat ña ngi koy toj. Xaw ma ay chinois lañ, xaw ma ay japonais lañ, xaw ma lu ñu doon, ña ngi koy toj. Su ma jumul, waa Henan Chine la. Nii lañ defoon yoonu Daaru Rahman. Mbur yi dajale seeni 200, fekk foo xam ne kenn du fa jaar, ñu def fa tali, def fa alal jurul jeex, enrobé ko, def fa goudron. Ñu am ci soxla, dajj nañ tali ba. Ba xool leen kër Baay, kër yoonu Daaru ni mel, mbokk yi. Te xool leen ni ko murid yi liggéeyee woon ak seeni 200. Xool leen ñi nga xam ne defaluñ dëkk bi dara lu dul di ko jëriñoo, nii ñu ko def tey, bàyyi ko noonu. Noonu lañ fas yéene def Kër Baylaat aussi. Du yoon. Ana ministre bi nga xam ne moo yore wàllu infrastructure? Ana ministre bi nga xam ne moo yore wàllu ndox mi? Ndax xam nga ne liggéey bii ñuy jéem a def fii, ñu ngi fii fekk liggéey boo xam ne kenn defu ko ku dul taalibe Sëriñ Bamba yi, kenn defu ko ku dul 200 mburit yi. Lii xam ngeen ne du liggéeyu caaxaan. Ku xool fer bii, ku xool béton bii, ku xool ciment bii, ku xool dayo bii, tey ñu di ko dajj pour enterrer fi benn tuyau. Te xam ngeen ne lii sax du solution moom, lii c'est provisoire. Lii xam ngeen ne canalisation moo fi war a jaar bu yóbbu ndox mi, waaye du solution provisoire ñu yàq liggéey boo xam ne ñàkku taalibe Sëriñ Bamba yi la. Bu fekkoon ne sax dañ leen ko yëgal, ñu xam li ñuy def lan la, te bu ñu noppee ñu defaraat ko, amul problème. Mais ñëw fekk ay nit ñu liggéey seenub dëkk, defar ko, yow nga ñëw di jëriñoo dëkk ba, ñu defar ba pare, yow nga gagné sa marché di yàq seenub liggéey sans pour autant nga avertir leen. Te c'est pas la première fois. Dem leen yoonu Daaru, image yaa ngi nii. Nii la ko murid di fekkoon, nii lañ ko def, ñoom nii lañ ko yàqee ba ko nii. Tey ñu ngi fii Kër Baylaat. Trop c'est trop, monsieur le ministre. Xaw ma ki yor wàllu ndox mi la, xaw ma ki yor wàllu infrastructure la, lii nañu ko dakkal, te bu ñu noppee nañu ko delloo na mu meloon. Duñ leen seetaan mukk ñuy defar ngeen di yàq.
Naqar woo xam ne si ni am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem, ci loo xam ne si ni moo xew ci ñun ñëpp ñu gisandoo ko, muy tali bii nga xam ne si ni moo jugee Kër Baylaat jëm Route de Njurul, ca am solo lool. Nga xam ne si lépp loo xam ne si ni luy développé dëkk bi fii lay jugee, moo xam jën, moo xam luju, moo xam lu mën a doon. Ñu amoon ci jafe-jafe ñun waa Kër Baylaat, am ay at yoo xam ne si nii nit ñi buñ fi dee jaar, sareet yi day daanu, nit ñi di ci damm, màggal bu jotee nit ñi di wëri, amuñu ci benn pexe. Ba nga xam ne si mbooloom ñu dëkk Kër Baylaat loolu ubboon na seen bopp, lu ne ñu jéem ko ci tegalee xeer di sëkk def lu ne mënu ci am solution. Waa Kër Baylaat dem ci Touba ca Kanam, sàkku ci ñoom ngir ñu dikk dimbale nu ci ndigalu sëñ Amsa ak sëñ Mourtala ak mbooloom ñu dikkee Kër Baylaat. Waa Touba ca Kanam dikk wallu ñu ci wallu goo xam ne si nii seral na mbooloom ab jullit bu dëkk ci dëkk bi, seral na mbooloom am murit, waaye seral na mbooloom koo xam ne si nii moo dëkk Kër Baylaat. Liggéey ko liggéeyin woo xam ne ci rajo boo xam ne si kenn mësu gis ci àdduna.
Ndax yàgg na noo gis façon rajo bu nekk ci réew mi, maaye façon bi ñu ko liggéeyee jàppoon na ne fii ak 200 at du amati jafe-jafe. Kenn ku nekk xam na ne waa seen waay yi nga xam ne si ñoo yor assainissement bu Touba, fii ci rajo bii dikk nañ ñu jaarale fi ñaari tuyau, benn tuyau 400 ak benn tuyau 600. Dikkaat ne dañuy dolli troisième tuyau. Biñ dikkee ñoom xam na ne rajo bii ñu fi def mënuñu ko fee def bu mel nii. Ñu jékki-jékki rek xëy suba biñ koy tàmbali, ñoom daanaka dañuy julli fajar. Ñun ñëpp dañoo yeewu rek fekk ñu liggéey, ñu defandoo lii ñu def. Lii nga xam ne si ni waxuma la góor gu xam dara, waaye jigéen ñi sax, man jigéen a ma yee sama fa ma tëdd, xamal na ne lan defaroon de nga xam ne si ni moo solutionné woon mboolem kër baylaat, ñoo ngi koy yàq. Man leen loolu de xanaa mënut a nekk, damaa jàpp ne ci wet ga la ni gas rek. Bi ma dikkee ba tiim ko, samay ronkoñ dafa tuur ngir lii nga xam ne si ni moo am. Ca ñoom buñ ko dee def duñ tàggu kenn, amul fenn fu ñu jaar. Benn doole daal la ñuy wane ngir doole dëkk boo xam ne si ni danoo jàpp ne pëcc xoola goo xam ne si lu la neex mën nañ ko def ca duñ tàggu kenn. Ci liggéey bi doon liggéey boo xam ne lu fi mënta ñàkk la, ndax mboolum Tuubaa gépp ak bokk, kuy jënd jën di nga fi jaar, kuy jënd lujum di nga fi jaar, kuy dem daral di nga fi jaar. Ñoom ñëpp ñoo ko te ay murit boole laxasaayu def ko ba mu toll nii ñu toll, ñu liggéey ko ba jàpp na 200 at dut na ci amati problème. Ñu waroon dikk solutionné na ci ca defuñu ko. Fi nekk tuyau yi li mu fiy jaar jaar jaar, amul benn regard bu mu fi def boo ko si mën naa évacuer ndox mi. Ndox mi bu tawee dina nekk ci kaw tali bi, mais mun nopp dara mun ko yàq ci tali bi, ci rajo bi, ngir Touba ca Kanam liggéey bu baax bi nga xam si moom lañ ko liggéey. Tey jii ñu xëy defee ko nii ca sàmm seen intérêt képp ñoom moo tax ñu defee ko nii, ndax tuyau bii nga xam ne si ni moo tëdd, ñoom defoon na seen étude ba waroon ko jaarale ci mbedd 30 bi nga xam ne si moo jaar ni dem jàkkee ci la continuer jaare mbuluñ bay dugg ca bassin ba. Ca loolu bu ñu ko defoon mooy gën a noppale ci nit ñëpp, waaye bañ mu seer ci ñoom moo tax tey jii ñu dikk yàqal waa dëkk bi lii. Lii nga xam ne si moom lañ yàqal waa dëkk bi nag, képp koo xam ne si ni am nga kàddu ci seen waaye ca dëkk ci dëkk bii, lii tey jii war naa woote dee waroo nelaw. Ndax nag wax dëgg Yàlla lu ay murid jaayante ba defaree ko nii ñu ko defaree ba pare, nga wëlbati nga amoon màqaama moo xam si boo ne leen defal leen ñu def, boo ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, nga seetaan ban yàq lu toll nii. Ca ba problème amee ca murid yi di ci daanoo ko def jiimoo ci dara, ban dikk wàllu ñu ci ngeen yàqale ko nii, loolu tooñ nañ Yàlla, tooñ nañ yonent bi, tooñ nañ Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne seen mooy borom dëkk bi.
Liñ ciy wax daal noonu mooy lii ñuy def ci dëkk bi, Yàlla rek tax ñu koy def ak Sëriñ Tuubaa mi borom dëkk bi. Askan wi ñu koy defal itam ñi ngi ciy gis seen bopp. Waxtu wu ne nit ñi ñi ngi gis ne Touba Ca Kanam mi ngi leen di saafaral seeni jafe-jafe. Kon ku ñëw tey liggéey tey defar, tàllal na loxo, mën na noo ànd ak yow. Waaye wolof daf ne wat gaal ak yëgoo, kon dañoo waroon a yëgoo. Kon ñoom biñ ñëwee te am lu ñuy def, dañ ko waroon a waxtaane ak ñi nga xam ne ñoo ko fi defoon. Buñ ko waxtaane woon ak nun, ñu man danañ ko mën a def definu mucc ayib te ak yàq du ci am. Waaye jékki-jékki rek def loo xam ne ñun moomuñu ko, alal ji alal Sëñ Tuubaa dañ koy dajal rek ci taalibe yi. Taalibe Sëñ Tuubaa nag dajale seen alal def ko ci barab, ñu jékki-jékki ñu ne la ngeen fa defoon yàq nañ ko. Loolu moom neexut ci suñu xol, neexut ci benn xol. Su ñoo def ci dëkk bi lenn loo xam ne dañoo jékki-jékki def ko ci ludut ndigalu Sëñ Muntaxa mi fi nekk Sëñ Tuubaa. Ndigal ci la ñuy dox. Bu ñu amee ndigal sëñ ba noppi, dañ koy wax ak ñi ci seqal, wax ak état bi ñi leen fi nekkal, bañ juboo ci ñu doog koo def. Kon bu ñu demee ba am ci ak liggéey bu fi war a jaar, dañu ko waroon a wax ñi nga xam ne ñun bala ñoo def dara danañ ci waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu waxtaan ci ak ñun, ñu bokk xool pexe muñ mën a ànd ba def ko ba liñ bëgg ñu mën a am. Waaye lii moom, képp koo xam ne dëkk bi itteel na la te barab bii daa nga fi jaar njëkk ñu koy defar, gannaaw bu ñu ko defaree nga jëfi jaar xam ni niñ ko defaree woon, boo fekkee lii du neex sab xol.
Te du ne gulet.
Waaye nag lii daal ñi ngi wax ñi koy def, lii nañ ko dakkal, ndax nit ki boo ñëwee fekk muy defar, da nga koy jàppale ci defar ga, waaye doo ñëw fekk ko defar ba noppi nga yàqalam doon defar. Te ñun li ñuy def ak liñ koy defee lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Dëkk bi dëkku Sëñ Tuubaa, ba ñu itam toog ak kenn ci taabal waxtaan ba déggoo ci lu gën, gën a baax, gën a mucc ayib ñu def ko. Kon ku fi ñëw di def loo xam ne lu baax la ci dëkk bi, lu mucc ayib la, ñun ngay jàppale. Kon buñ ko waxtaanee woon ñun danañ ko mën a defee ci defin lu rafet wu tegu ci yoon. Waaye lii jaaduwut. Leneen li ñu doon mooy gis nga feer bii nga xam ne sëñ Mat Jeng mi ko doon liggéey mi ngi fi, war na koo leeral sax. 80 ton dem na ci. Te feer bi fi ne diggante bi ñu ko defee nii rek, ñu dëkk ci koñ bi am na léegi googu mu wax ne ñu ngi koy tàmbalee dagg di ko jaay. Loolu nag rafetut, baaxut te teguut ci aw yoon.